بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا
Maa ngi tàmbali sama kàddu di ñaan suñu boroom mu fayal ñu Sëriñ Tuubaa ci li nga xam ni defal nañu ko, ci loo xam ni lu ñu mën a lu ñu ko war a sant la, ndax koo xam ni 1895 ba 1927 sa dund gépp da nga ko nekk ci noot, di ci ñaan sa borom, di ci ñaan Yàlla ndax sa jaboot jëriñoo ko. Loolu ku la ko defal, bayal na la tool, defal ko ba mu ñor, nga war a góob. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci loolu. Beneen li ñu ko war a ñaanalee itam, Yàlla fayal ñu ko ci, moo di li nga xam ne defal nañu ko muy nekk noppal bu rëy rëy, ndax dafa am boroom xam-xam bu wax ni li nga xam ni sëñ bi wax na ko ni ilaa yaqadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Loolu ci saayir la ca baatin moo ko xam, waaye li ci saayir moo di lim ñu defal ci Tuubaa gii, nga xam ni suuf soo xam ni ci làmmiñu sëñ Abdou Lahat laa génne, mu ni doomu aadama mosu koo moom, ndax li tubaab di tuddee no man's land, maanaam suuf soo xam ni benn réew du ko moom. Kajoor, Bawol, Njàmbur di fi daje déwén ba at ba déwén ñu dellu tasaaroo moom ko. Loolu mooy denc bi suñu borom denc bu denc loon Sëñ Tuubaa bu ci Tuubaa gii. Loolu tax nga mën koo yokk fu ne te kenn du ni sama suufu maam la, kenn du yaa ko moom. Ba sëñ bi li nga ci bëgg a def barki dem ci Ngaabu mu 20 000 hectares, ñaan ko foofu la jóge. Kon nag loolu war nañ ko ci ñaan bu baax a baax. La koy def it moo di Sëñ Tuubaa liggéeyal nañu loo xam ne sagu yoon wépp la, ndax kat wax boobu mu wax ni Yàlla may na ma lu kenn lu mu mësul mayti lu ko mayti, loolu moo mën nañu koo wax. Borom xam-xam bi dafa ni dëkk boo xam ne million doomu aadama ko wër te ñépp di sa njaboot, depuis Ibrahim ba ci yonent bi, amul fenn. Wala yonent ku ne ñi seen xamul sax xamuñu ko, waaye nag li Sëñ Tuubaa li ko Yàlla may ci loolu lu rëy la. Kon nag te loolu moo ñu ko liggéeyal, waaye loolu kéemaan la, baatin mbóot mu rëy rëy la. Kon nag Yàlla ñu ko fi Yàlla fayal ci loolu loo xam ne liggéey nañ ko lépp lépp ba teg ci suñ loxo, ba yow sëñ bi tey nga jot ci di ci def, di ci def liggéeyu mat yi nga ciy def. Li ci des, sëñ bi, maa ngi nuyu ñi nga xam ni di la nuyu yow ci bis bi, di nuyu njaboot Sëñ Tuubaa gi fi teew yépp, di sant Yàlla itam bi ñu ko fekkee daaw, fekkee ko ren, Yàlla ñu ko fekkee ni gën déwén, te loo ci defoon ren Yàlla nga def lu ëpp loolu ci barke Sëñ Tuubaa ak barke Sëñ Fàllu. Yàlla na ci jàppale. Dafa baax ni président de la République bu lu mel ni xewee dafay yebal délégation bu mag a mag, ndax bu dul dara sax fii la bokk, waaye tamit dafa nekk ni am na loo xam ni lu gën a rëy xeexoo bi amul. Moo tax mu yebal délégation bu mag a mag, jiite ma ci, teg ci Moussa Sakho mi ak Khadim Gueye ak Habib Mbaye, Modou Bousso Leye ak gouverneur ak préfet yépp ak président du conseil régional ak vice président assemblée ak député ak sénateur yépp ñoo fekk bis bi. Ndax loolu ku yor réew, fépp fu doomu aadama daje da nga faa war daje, waaye nag bu fekkee ni foo ñuy daje da nga faa bokk te muy mbooloo xam ne mooy xolu Sénégal, da nga ko war a fekkee. Kon nag président moo tax mu yebal délégation bii. Di la ci nuyu nag bu baax a baax, di xam bis bi, ndax bis boo xam ne ni ko sëñ Moustapha Guettare waxee mooy anniversaire alxuraan, sëñ Fàllu gane ci àddina. Loolu mooy wane ni li sëñ Tuubaa waxoon ca Jeewal ba mu tegee loxoom ci bopp sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fàllu leen dénk naa leen Yàlla, loolu moo jox ba nga ni si tey denc Yàlla nag du réer. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, bis bi bari na ngëneelu saayir, bari na ngëneelu baatin, waaye lépp lu ci mën a doon ci barke julli, ci barke julli, Yàlla nañu fexe ba sëñ bi nga jot ci loolu, mën ci liggéeyal ci barke Sëriñ Fàllu. Ndax kat anniversaire bu tombe doomu aadama boo am anniversaire tombe julli, loolu tumuranke la. Kon nag loolu wane na ni kéemaan Sëriñ Fàllu Yàlla moo ko defal boppam. Li nga xam ne nag moo ci am solo moo di sëñ Fàllu nekk na koo xam ni wax dëgg Yàlla boo ci bokkee sax di ci wax day mel ne dangaa jeng, waaye nag li borom xam-xam yi wax te sëñ Daam Dramé wax ko léegi, lu am solo la. Dafa wax ni sëñ Fallou daf doon ñaan ci guerre bi 1939 jàmm am. Loolu Yàlla def na ci sutura bala mu demee xam nañ ko, waaye li nga xam ne moo am solo te borom xam-xam yi jàng politique ci àddina wax nañ ni secret wu Sénégal ci jàmm bu mu am ba réew yi ko wër yépp yëngu, te moom depuis 40 at Mu am ñetti président. Loolu ma ngi ko tàmbalee gis ba Sëñ Fallu téye Senghor samp ko ci loo xam ni xam na ni bu jafe-jafe amee ci waxtu woowu rek réew mi sànk. Te loolu def na ko ci teg na ko ci koo xam ne dafa tànn ka gën a mat rek mu jox ko ci jamono yooyu, te seetul diineem, seetul dara, mu jàngale yu baree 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 bare bare. Loolu moo tax Sénégal tubaab bi dañuy wax ni dañ koy mën a seppi ci réewu Afrique yi, waaye li nga xam ne ñu ngi koy xam ci xam-xamu tubaab léegi moo di ne Sëñ Saliou, Sëñ Fallu aare woon nguur ga ba 1968 ca la Sénégal def fondement boo xam ni mooy dox ba nëgëni si. Loolu lu jar a xam la, ndax booba la réew yu bari yàqu, coup d'état yu bari fa la amee. Te bi Sëñ Saliou, bi Sëñ Fallu téye Sëñ Senghor samp ko ba ni mu fi jógee, booba temps fondement bi taxaw na, te fondement bu taxaw na dañ ci sëf rek mu jóg. Loolu lu am solo la, te loolu li sëñ Dame Dramé wax di wax bu am solo naa ko ci dolli ci liggéey Sëñ Fallu. La ca des moo di jumaa ji mu àggale, ndax li nga xam ne moo doon li Sëñ Touba gën a bëgg, na ngeen ma yóbbu Touba te àggale sama jumaa ji, bu àggee seen lépp àgg. Sëñ Saliou, Sëñ Fallou def ko, tëj ko, tijaat ko. Loolu liggéey loo ci doomu aadama yi, loo ko Sëñ Touba dénk ko woon ne dénk naa la Yàlla, loolu it am na. Li nga ci def it sëñ bi di ko ci yokk, di ko ci def, loolu ñaan nga mooy law ba ci yow. Kon nag loolu tamit Yàlla la Yàlla may gën ko yokk ci barke jumaay Touba ji ñu jàkkaarloo. Li nga xam ne moo ci am solo it moo di li nga xam ne moo jëm ci mbirum mbay, te boo ko Sëñ Saliou def, Sëñ Fallou di def Touba Boko, Bambilor ak fu ne, booba temps mbay kenn xalaatu ko. Waaye léegi gis nga àddina bi yëpp nee nañ bu ñu jàppul mbay du sotti, ndax banque yi yàqu na, lépp daanu na, mbay rek fi taxaw léegi. Kon nag nga di ci woote yow tam, te Sëñ Fallou ba mu koy wax booba temps wax ko lu tumuranke la, waaye léegi Yàlla xam na ni wane na ni mbay moo am lépp. Yooyu itam nga di ci def loo xam ne lu am solo, moo tax président wax ni li ngay woote ci Goana, di ko woote ci mbay mi, di ko woote ci bennoo, loolu mooy defar Sénégal. Kon nag li Sëñ Fallou doon def 1960 ci ba Sénégal door sax, yaa ngi koy defaat ci 2000, ci siècle bu bees bi. Loolu li tubaab di wax symbolisme, maanaam lu yéeme la. Kon nag yal na Yàlla may nga toog fi lu yàgg mu wér nga def ko, ndax kat njëriñu Sénégal. Dëkk bii tamit di Touba, yaa ngi fi def loo xam ne ñun dem nañ ko seede ñaari yoon, seede boo xam ne dañoo bokk ci mbirum gouvernement, seede boo xam ne dañoo bokk ci dëkk bi, bokk fi suñu maam yépp nekk fi. Ku dugg Touba léegi xam ni say ñi nga xam ne ñoo fi nekkaloon ci Touba liggéey nañu, waaye yow it sa cër bi la ci wax nga am ko ci, yaa ngi ko ci def. Wax naa léegi dama dugg ci mbedd yi bees yi, goudron yi, xamatuma fu ma jaar, ma xaw a réer tuuti. May nag ah lii de wax dëgg Yàlla kéemaan la, te ma fi jógee ma juróom benn weer. Loolu nag misaal mu doy waar la, waaye Yàlla nay àgg te Yàlla nga ci def loo xam ne dina weesu njortu ñëpp. Loolu li ci am solo it da nga dajale njaboot gi, ndax ñi fi toog ñëpp dox ak wax ak yëg moo leen fi teg. Ni nga leen dajale yemal leen te xeeboo ci kenn ku ci soxla nga jóg fekki ko ba fu mu toog. Sëñ bi loolu man de seede naa ni taalibe yi ak nit ñi lu rëy la ci ñoom, ndax yërmande la. Ñi nga nekkal fii li ngay dox moom nga ku la woo ngan nga seeti ko, te loolu koo ko seeti may nga ko lay woo xam ne ba àddina tukki du ko fàtte. Kon nag googu yëg Yàlla na Yàlla may wér goo xam da nga koy def ci lu gën a bare ci intérêt réew mi. Ñi ngi lay gërëm bu baax it, ndax itam wax dëgg Yàlla yaa ngi boo defaree Touba mooy xam ne mooy deuxième dëkk ci réew mi, yaa ngi jàppale président, yaa ngi jàppale gouvernement ci mbirum jàngale, mbirum santé, mbirum lu ne. Kon nag loolu tamit fii nga toll yaa ngi def loo xam ni bu ñu fi nekk amuñu woon yaakaar, ñi ngi Dakar di nekk ci mbedd yi wala ñu dem di baana baana wala ñu génn ci àll bi ñu leen di gaañ. Waaye bu fi baaxee ba ñu am fi turaanga, am fi sutura, dootuñu génn. Kon nag yaa ngi defar réew yooyu itam, te loolu nag yaa ngi ci jàppale président ci li ngay wax ci mbay mi ak li nga def ba Touba nekk lu ñu tuddee pôle économique, maanaam lu yaatu loo xam ni lépp dina ci xaj. Loolu tax président nañ ci gërëm bu baax a baax. Di jeexal rek pour nga ñaanal ko Yàlla, ndax itam ni ma ko waxee léegi fii la dëkk, te itam bëgg na ci réew mi jàmm. Nga ñaanal ko Yàlla yéenam àgg ci Sénégal ci mbay mi ak lépp loo xam ni bëgg nañ ko def ci réew mi yokku. Nawet bi ñu dugg it nga ñaan ci, ndax kat daaw la nga waxoon Yàlla def na ci sutura, nga ñaanaat ci Yàlla def ci loo xam ne dinañ ko tàmbale bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te muurloo ko, te nga yàgg koo fekkee, yàgg ñu cee ñaanal. Lii daal mooy li nga xam ne ci délégation bi ma àndal ci turu président de la République ñu ngi la koy jottali ay ñaan, te di la ñaanal nag ñaanu jarbaat, ñaanu lépp. Yàlla na la Yàlla may nga fekk lu baree baree bari bis yu mel nii te liggéey Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu gërëm. Wasalaam.